Asalaamaaleykum mbokku turfis yi, salaamaaleykum mbokku gawar gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kenn ku nekk fekk nañ la fa nga toog, jox la nuyoo bi nga xamante ni moo gën a sell, gën a kawe, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi nag seen émission bu mag bi nga xamante ni mooy dawal bi, ànd ak seen bu mag boobu nga xamante ni Prestige Cheese. Nee naa lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu sport, sàkkantuma course hippique, fii la lépp di leere. Ma ànd si waxtaan bi sama xarit, sama doomu ndey, ñi koy wax Bokar Si borom Golore.
Gora, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Thiès Prestige, di nuyu képp kuy ngaw rek, maa ngi lay nuyu, di la jox loxo. Dina xam ne yow ci émission bu mag bu ñu naan dawal bi, ñu bàyyi xel émission bi parce que ay xale koy def, comme ni ma koy waxee rek. Thiès Prestige jox ko bopp, jox course bopp, jox koy xale ñu koy def, ñu koy doxal. Di leen ñaan ngeen ñaanal ñu rek Gora, ñu émission ñu dem ci septième journée bi, Gora Thiam.
Waaw, dimanche bi ñu génn nag, ñi ngi demoon hippodrome Ndiaw Macodou Diop bu Thiès. Ñi ma amoon fa juróomi catégorie: groupe 2, fusion groupe 3 ak groupe 2, 3 ans, plein de 2 ans ak li nga xamante ne mooy pur sang. 2 ans yi bi ñu dawee ba téye, Assirou moo raw. Deuxième Elimane, troisième Sept. 3 ans yi bi ñu dawee ba téye nag, fas bi nga xamante ne mooy raw mooy Amine. Deuxième Diena, troisième nekk ki nga xamante ne Miss mooy Miss Yacine. Groupe C bi biñ fusion bi ñu dawee ba téye, Buraax moo raw, deuxième Nerenkar, troisième Ngërëm, quatrième fas bi nga xamante ne mooy Baraka.
Ngërëm.
Naar góor bi ñu dawee ba téye nag, Bokar.
Real moo raw.
Moo raw.
Deuxième Dardas. Troisième Medina mi asafurla, troisième Faydou.
Faydou.
Quatrième Darou Sam. Cinquième Alfat.
Alfat.
Noonu la demee woon. Léegi jëm ci huitième journée bi, góor.
Huitième journée bi. Huitième journée bi nag mu nekk journée boo xamante ne nii, non, journée bu garaaw bu riis lañ am. Ndax ci biir naar góor yi dafa am benn gan boo xamante ni ñëpp dañ ko doon xaar. Muy Maxa bu Maxa Fall. Soo nee Maxa rek, sa xel day dem ci écurie Réni bu professeur Sakhir Thiam. Ñëpp doon ko xaar. Boobu ba léegi. Mu ñëw huitième journée, def course de rentrée. Ñoom nag 10 la ñu, bokkar.
Dëgg la.
10 la ñu. 10 la ñu, waaye dañuy ñëw si li nga xamante ni.
Mooy 3 ans yi.
Mooy Groupe 3 bi.
3 ans yi ñu njëkk a daw. Waaw.
Si diggante Rayane. Si diggante Damel Teeñ. Rayane ak ki nga xamante ni mooy Ngone Latir, Faytu Daaru Saam Dalinkoor. Ak ki nga xamante ni mooy Daaru Xuddoos, Medina Major Dardas. Ak Ngone Latir.
Dëgg la.
Ñooñu lañ. Waaye Salimar, groupe 2 bi yaa ngi koy am Salimar ak ki nga xamante ni Adja Kole Fall, moom tamit mu def si course de rentrée. Ñëpp doon ko xaar. Ay année yëpp ñu ngi ko doon xaar, moom tamit mu ñëw def course de rentrée. Muy Adja Kole Fall, moo jóge écurie Cuuj bu Sàngal Kam.
Dëgg la.
Ak ki nga xamante ni mooy Baye Galaay aussi, moom tamit def course de rentrée. Am na beneen fas boo xamante ni nii dafa def changement d'écurie, muy Ndiouga Fall, jógee écurie Samba Kouro Diop, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amiin.
Dem écurie professeur Sakhir Thiam. Moom tamit daw si nañ. Kon ñoom boo xoolee ñoom 12 lañu. Salimar la, Adja Kole, Baye Galaay, Nasrullah, Vergout, Buraax, président Cheikh Ndindi, Ngërëm, Ndiouga Fall. Ñooy ñi nga xamante ne mooy kii. Dama lay jox rek nga àggale li nga xamante ne mooy.
Waaw, ñu ci 2 ans yi, 2 ans yi encore dañoo am gan. Gis naa si ñaari gan. Ku ñuy wax Bunaama. Ñu ci félicité Ñambe Ndiaye ak Djiby Ndiaye. Fas boo xam Djiby Ndiaye ko préparé, war nañ koo bàyyi xel. Djiby Ndiaye ànd ak rakkam Ñambe Ndiaye, indi fas bi, muy Bunaama. Ñoo amaat gisaat beneen gan bu ñuy wax Disa.
Disa.
Mu jóge professeur Sakhir Thiam. Lamine Diop moo ko jox. Doomu Grand Royal la. Góor a fas boobu 2 ans boobu. Du doog ñu doog waaw, bu ñu taxaw foofu tuuti rek. Nga wax ma Disa, xam nga yaayam Grand Royal, yéen a ko juddul. Loo wax si boobu Disa boobu?
Disa doomu Lone Ranger la. Soo nee Lone Ranger, Muxtatir Almamun Justice.
Dëgg la.
Waaye Lone Ranger yaayam l'étoile de mer lañ koy wax. Muy doomu Nikin Siki Carle woon Northern Dancer. Waaye moom Blanc Grand Royal moo ko jur. Grand Royal mooy deuxième Grand Prix Waaye Grand Royal, doomu ki nga xamante ni moo ko jur mooy Black Mazer.
Dëgg la.
Black Mazer nekk doomu Ren Côte. Ren Côte, soo ko waxee sa xel day dem si ki nga xamante ni mooy Masatu Cuun ca Njaareem, hippodrome laa tiggee Njaay. Ren Côte moom moo jur ki nga xamante ni mooy Yaay Jéey.
Yaa jëy ñang.
Moo jur Step One.
Estafon.
Moo jur Yaay Jéey 2. Moo jur ñoom Cobra. Bari na ay ndaanaan yoo xamante ne taal nañ réew mi tey jii nii.
Dëgg la.
Doomu Ren Côte la ñu. Kon tey façon tey ji bu ñëwee course de rentrée, jógee écurie bi nga xamante ni mooy écurie Maktoum, da nga xamante ni dañoo am base élevage boo xamante ne nee naa c'est extraordinaire. Ñu jox ko professeur Sakhir Thiam. Kon loolu dañoo delloo li nga xamante ni nii mooy élevage ak course cëram.
Dëgg la. Léegi bu ñu jógee foofu, dañuy def Bunaama la reine de savane, ëttu Demba Seck Mbay, ñaan Bartum leader, Baye Baara Jenn, Binta Si, Louga Lo, Daaru Sam Tip ak Umar Bao ak Disa, ñoom ñooy 2 ans yi góor.
Waaye ñi nga xamante ni ñooy groupe C bi, diggante Manka, Bel, Taxawaa, Baax Jigéen, Aminata Diop Makoddu, Xureja Volti, Neleen Kaar, Yokk Galopeur ak ki nga xamante ne mooy Karim Galopeur tamit aussi tamit gis nañ ko moom tamit mu def course de rentrée.
Ak Aminata Diop Makoddu.
Ak Aminata Diop Makoddu. Galopeur nee naa la doomu ak tin gi ñu solo la. Aminata Diop Makoddu kenn deetu ko présenté kenn.
Dëgg la.
Ndax yaayam ñëpp xam nañ ko. Soo mee Amina Brodo rek, sa xel day dem ci Peter Belxel Berry Rocket Rocket ci Abzatidor nga xamante ni professeur Ba moo ko fi indi woon. Waaye Amina Brodo boobu noonu moo jur Marème Dial ak étalon bu ñuy wax Edgardo. Marème Dial moo jur magistrat bu bi ba sërif si. Kon Bokar, loolu mooy li nga xamante ne mooy programme bi ñu génn. Dugal leen li nga xamante ne mooy ci programme bi ñu jëm. Waaye dañuy taxaw tuuti ci naaru góor yi. Gis nañ Rayane Korop ni nga xamante ne noonu la rawee. Am na sax ñu ni Rayane bu ko neexoon day génn naaru góor yi ba teer, ndax fi mu fekk Major booy bi da koo su dee da koo tiim rek, ndax nag jockey bu mag moo ko waroon. Entraîneur bu mag indi ko. Boo nee Ibou Jere, sa xel dem ci imam. Boo nee Ibou Jere, sa xel dem ci La Médina.
Ci rafet njort.
Sa xel dem ci rafet njort.
Ci bidéew njàmbur.
Sa xel dem ci bidéew njàmbur ñoom. Nga xamante ne nee naa la entraîneur la boo xamante ne nii capable na, waaye ànd ak doomam si li nga xamante ni liggéeyam ñu ko wax Elie. Elie mu ndaw nga xamante ni Elie Diop mu mag la ko tuddee. Nga xamante ni moo ngemb Xarisa, moo ngemb Linguère bi, moo ngemb Daara Salaam, moo ngemb rafet njort. Te ji bëri na ay gagnant yoo xamante ni jaar nañ fi. Elie moo nekkoon ni moo yoroon cimenterie professeur Sakhir Thiam. Moo juddulu taal bu yàlla taal, moo juddulu bàkk, moo juddulu Linguère bi. Kon loolu rek juddulu rafet njort. Kon loolu rek waaw doy na firnde ci li nga xamante ni moo ci liggéey bi.
Dëgg la.
Kon Ibou Diéré ñooñu la àndal. Turandoo Elie la àndal ci liggéey bi ak kan ak ray ak kan ki nga xamante ni nag mooy propriétaire ba, Alé Diagne.
Alé Diagne foofoo.
Nee naa la Ale.
Ko foofoo jara.
Foofoo jara taxaw.
Xam-xam du ay caaxaan.
Xam-xam du ay caaxaan. Tey du ay caaxaan.
Dafa ñëw am cinquième. Ma ne ko Ali, fas bi ni mu rawee? Mu ne boo ko si jockey lañ ko rawee. Waaye liggéey na lu war a mën a raw fas yi. Kanam fas dafa ko lu doy waar nag, mu doon jour anniversaire am. Xëy na yàlla moom buy def rek yaakaar day yàq. Kan Ali ba mu rawee, ma dégg ko mi mu ne ma: Bokar, tey Rayane daf ma wax sama cadeau anniversaire. Kon Rayane bu rawee, war naa 2 ans sans faute. Loolu fas bu ko def yombul, ñu ko def dañ leen di wàññi, bëriwul.
Bëriwul.
Kon Rayane bu rawee naaru góor yi, war naa mën a raw naaru fu muy jógee, war naa mën a raw ku ne. Ndax lépp lu ñuy def si moyen pour jox ko fas rek, am na foofu. Bu ñëwee nañu xam ne ñëw si caaxaan. Si dëgg rek lay ñëw. Dañoo fair play. Ra am taaral course. Ñu nar a bàyyi xel nag.
Saint-Louis.
Wax dëgg yàlla ñoom wàññi yokku.
Di profité di
wàññiwuñ de, góor dañoo yokk.
Arona.
Arona suñu xarit.
Moom tamit.
Borom Ndar.
Borom Ndar.
Waaw.
Moom nga xamante ni moom tamit xale bu yaru la, bu am discipline.
Ak Samba Non, Ndar yare fa la fekk baax.
Ndiaye. Écurie Saint-Louisienne mooy. Waaw.
Ndar moom boo
Ndar nag gañaa dafa yàgg juddoo.
Du jeex.
Aminata Sow fu la juddoo.
Dëgg bi lay.
Midi bu Ousmane Doucouré ba mu bàyyee daw kër René Bancal la jëm.
Dëgg la.
Ak Abdourahim fa la juddoo.
Abdourahim ndeysaan.
Tey nga xamante ni ay ndaanaan yu bari jaar nañ, waaye nag écurie boobu, Ridouane fa la daan jóge.
Dëgg la.
Asura fa la daan jóge. Waaye Sarab bu Maître Diagne fa la daan jóge. Te ji bari na ay champion yoo xamante ni écurie La Saint-Louisienne lañ daan jóge. Kon nag écurie La Saint-Louisienne dañ fa taxoon tuuti rek. Waaye bu loolu weesoo, deuxième bi nag tamit jar naa wax. Muy Dardas jóge écurie Reni bu professeur sax Thiam. Gis nga li nga xamante ni foofu la course toll. Da ngay raw tey, bu subaa doo raw. Ndax loolu mooy sport. Loolu foofu la course toll. Chaque dimanche ak kii raw. Gis nga Bokar, dugub ak ngooñ dafa metti. Te fas yi léegi dugub ak ngooñ kese Yoru leen.
yoru leen.
Yaa ngay ut ay say vitamine, yaa ngay ut, yaa ngay vacciné fële. Chaque jour bu jaabee ba pare, yaa ngay xool lan nga ko war a mën a jox pour du yëg coono. Yooyu rek yu si bari amuñu ci réew mi. Yu si bari amuñu ci réew mi, ñu bare dañ koy commandé. Nga Dardas ba mu njëkkee ñëw am cinquième, dimanche mu ñëw raw fas yi. Dimanche tamit mooy deuxième. Mais démérité wu.
foofu Daam jàngal ma def foofu sax. Boo xoolee Real dafa ñëw am cinquième, ñëw raw fas yi. Dardas ñëw cinquième.
Waaye nag
ñëw raw fas yi. Cinquième bi daa mel ni
champion yàgg na jóge quatrième ak cinquième ñëw raw.
Ñëw raw, dëgg la.
Champion yàgg na si jóge si quatrième ak cinquième ñëw raw.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa am benn xam boroom xam-xam bu mag fu ma toogee dama koy tudd, muy Alaaji Demba.
Sa Demba Sam.
Alaaji Demba Sam, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin, amin góor.
Nga xamante ne nee na ma góor ma mun ma fas première course bul si jugé fas. Fas bu ñëwee daw première course 800 mètres taxaw, Xoolal bu baax na mu dawee. Bari na ay fas yoo xamante ni seen première course tey jii gisoo leen, wala si fas yoo xamante ni 2 ans gisoo leen, 3 ans la ñuy commencé ràññeeku. Dardaas mi.
Dëgg la.
2 ans doon na am ay placement. 3 ans mu am lu mu wane, groupe 2 mu am lu mu wane. Ba gis nga korog mu ñëw raw naar góor, waaye c'est normal. Kan mooy sama ndijaay? Laaw la cat, vainqueur grand prix chef de l'État. Kan mooy sama maam? Ki nga xamante ne mooy Marème Diaw, nga xamante ne moo nekkoon doomu Meskam, moo jur Konde Seex, moo jur laaw la cat, moo jur tóor tóor. Bari na ay champion yoo xamante ni Marème Diaw jur na leen. Waaye nag moom doomu Fari moo jur Fari Al Diop. Fari Al Diop doomu Fly Thomas. Fly Thomas moo juróon Ndate Yàlla, moo jur Dardas. Léegi Fari Al Diop nag la Moustapha Bao jël ko jox ko ki nga xamante ne mooy xaritam, muy Jili Mbay. Mu nekk ñeenteelu doomu yaayam. Jili moom tamit bi mu jotee si wajan bi yàkkamtiwul, gëm Yàlla rek, xam ne saa su waree jur lu taxaw dana taxaw. Muy nekk ñeenteelu doomu yaayam ñëw daw si. Muy Dardas mi nekk doomu ak seen solo solo. Waaye troisième bi, Bokar, mooy kan ci naaru góor yi?
Si naaru góor kooku mooy Faydu.
Faydu.
Mooy borom faydu gi.
Boo borom Sa xel dem
Boo nee Faydu, sa xel dem Papis Niang. Boo nee Faydu ba sa xel dem si Matar. Boo nee Faydu, sa xel dem si Laye Ndoye. Boo nee Faydu, sa xel dem Kaolack si Baye Niass. Kooku mooy borom Open 2017. Kooku moo am deuxième grand prix 2017. Fas bu jar a bàyyi xel. Li ma sama waa yox Ousmane Ndak, sama professeur mag ne ma: Bocar, fas du màgget, bañ yaay màgget. Fas bu amee toppatoo daa mel ni xale bu mënul dara, xale xam mag bu mënul dara. Bokkul. Muy fas bu mën a daw. Mu dëgg laa boppam nag.
Gis nga la preuve. Baba Der bi mu nekkee 2 ans, 3 ans, coow li bari, mu dem Daara Jolof déclenché. Abdou Gadiaga mi yor ko. Mu dugg grand chef de l'État, fekk fa ak ñoom buraax, ñoom alhamdulilah ñoom. Koroog mooy deuxième ci ginnaaw fas wi nga xamante ne mooy buraax. Koroog buraax Malick Gueye ko war, bawo la ko indi. Waaye biñ pare mu dem 2005 tamit deuxième grand chef de l'État ci fas wi nga xamante ne mooy Laaw la cat bu professeur Sakhir Thiam. Ñi dem 2011, naar góor yëpp daje, ñoom maa leen deux, ñoom Amsatu Der bu as der, di profité di nuyu waa Louga loo kër mbër gu mbala ñaan, ñoom Père Modi à la famille lay ak famille Der, kulim rek juum.
Dëgg la.
Mu ñëw Baba Der raw grand chef de l'état bi, te bi mu koy raw moo nekkoon fas bu gën a âgé.
Âgé.
Loolu nga xamante ni Ousmane Dag wax na la ko, dëgg la. Waaye Ousmane Dag nag bu la waxee loolu, c'est normal. Bàyyi ma njëkk a raw grand chef de l'état.
Dëgg la.
Moo njëkk am 100 000 ci réew mi. Maa bokk ak Daam Ndak, maa bokk ak Njime Ngak, Njime sama baay, maa njëkk a raw grand chef de l'état ci réew.
Maa war raw, maa tere na raw.
Maa war raw, maa tere ne raw. Ah, kon Ousmane Dag bu la waxee loolu rek tànntewu ko.
Dëgg la.
Le sang ne ment pas.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Faydu nag, nee naa la boo nee faydu, sa xel dem ci béti baawo.
Bokk yaay.
Sa xel dem ci Reysa, doomu Edgardo.
Dëgg la.
Sa xel dem ci Ndambaaw mi nga xamante ni seen ndey moom la taawloo, mu nekkoon doomu Wakki Martin. Wakki Martin, nee naa la dañuy profité di ci ñaanal ki nga xamante ni mooy professeur Omar Bao. Nee naa la kooku c'est un pionnier ci élevage du Sénégal.
Waaw, moo gëmloo gaa yi élevage.
Waaw, moo gëmloo gars yi élevage, ndax ba muy jëndi sant, nee naa la moom mooy maami ñoom magistrat, ndax ñoom seen base mooy sant. Doomu Vanis la woon. Ñoom Perlaan, ñoom Tuutaan, ñoom Charpar, étalon yu bari yoo xamante ni ñoom Beau Sarli, Goliath du Bois, ñoom Magic Apple, ñoom Fly Thomas, ñu fi indi tey jii bari na.
Bari na.
Ñoo xamante ni kon dañ koy ñaanal fa mu tëdd rek gënal ko.
Amiin, amiin.
Yàlla seral ay yaxam. Waaye ki nga xamante ni mooy quatrième mooy Daaru Saam.
Daaru Saam foofu na war nga foofu am jara taxaw.
Foofa jara taxaw.
Daaru Saam bu Matar.
Matar ñaam.
Matar ñaa noble. Di ko félicité. Demi cent. Journée bi di ñëw muy huitième jour mu dëggal boppam. Benn la dërëmam dem. Daaru Saam. Góora.
Waaye Daaru Saam nag dafa am si loo xamante ni lu am solo moo fa nekk. Mooy xale bi koy war. Nga xamante ni mooy Mouhamed Bamba Ndiaye.
Ndeysaan, muy exemple
nekk doomu Gay Ndiaye. Dëkk Tëngéej. Nga xamante ni nee naa la man damaa am firnde ci lu leer. Ndax école am ak sama kër sorewuñu.
Dëgg la.
Te man moom ak baayam dañ daan ànd jóge jàpp. Mu wàcc seen école, dem jàngi, ñun ñu continuer nekk ci suñu Sport étude lañ wax, Bokar.
Mun na nekk góor ak mun na nekk. Dina bi ba moyen baax la am.
Mais xale bi waroon assiru.
Assirou, waaw.
Xale bi waroon assiru, sport étude lay def, moom tamit ma nga dëkk Mérina.
Mun na nekk, mun na nekk.
Loolu yëpp ay affaire la yoo xamante ni nii lu war a mën a nekk la.
Ah, Bamba Ndiaye su waree raw gara ëppan war na mën a nekk. Kuy sama nijaay Abdou Gadiaga. Kuy sama nijaay Mohamed Gadiaga.
Mohamed Gadiaga.
Kuy sama nijaay Tumbux.
Tumbux.
Soo waree raw na war ngaa raw nag. Kuy sama baay Père Ngagne Ndiaye.
Ngagne Ndiaye.
Xam fas, bëgg fas, ànd ak Baba Der. Si ñaata premier kenn mënu koo xam li mu la ko wàññil. Kooku su waree raw rek, war na raw Bamba der du fen saana maa pa.
Le sang ne ment pas.
Billaay walaay.
Waaye bu ñëwee ci 2 ans tamit, dañ fay taxawaat tuuti ci Assirou.
Assirou, waaw.
Xam naa mën na bañ a yàgg ndax sànq am na lu ñu jot a développé ci li nga xam te ne mooy écurie La Saint-Louisienne. Nee naa la benn étalon la ñu yor di si taal réew mi.
Dëgg la.
Muy Bermico.
Bermico.
Nga xamante ne tey jii dinañ am benn jour boo xamante ne dañuy def spécial Bermico.
Bermico mën na nekk.
Parce que Bermico, c'est un étalon à suivre. Gars yi gën a xam kan mooy Bermico parce que dafa ñëw changer li nga xamante ne mooy écurie Saint-Louisienne.
Dëgg la.
Ci lépp, ci fasu vitesse, ci fasu endurance, mun nañ ci fasu course.
ñeme.
lépp Bermico changé na ko.
Ak ñeme.
Waaye deuxième bi mooy Iliman, troisième bi nekk sept.
Sept.
Nga xamante ni boo nee set, sa xel dem ci Murit ñaar, sa xel dem ci ki nga xamante ni mooy ñàkk gore, sa xel dem ci Damel Tëñ, ndax moom Kumba Cees a leen jur. Kumba Cees nag Seex Tidiane Touré ko njëkk a moom.
Moo ko moomoon.
Doomu Vanis la woon, jox ko Jibi Diop. Tey àdduna gis nga li muy def. Cheikh Tidiane Touré nekkatu fi, Jibi Diop nekkatu fi, waaye ñoom ñaar yàlla na leen yàlla xare àjjana ak ñi nga xamante ni mooy ñi jógoon ñi ak ñi ñu fa jiitu ñëpp. Moom mu nekk doomu Dakar, Dakar Style, Green Desert Danzig, nga xamante ni foofu dañ fay ndokkeel ki nga xamante ni mooy maître Moussa Mbacké. Nee naa la am na lu bari loo xamante ni nii maître def na ko ci élevage du Sénégal, parce que moo fi njëkk a indi Revin d'or, ci indi fi Kadrine.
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 Sa xel dem ci Khadija.
Sa xel dem ci Khadija, sa xel dem ci Baba Der, sa xel dem ci Altaay.
Dëgg la.
Sa xel dem ci ay fas yoo xamante ni ay ñoom Adja wala ñoom bu Abdourahmane Gueye.
Dëgg la.
Yaa sa xel dem ci mbenn yaay ñoom Mazor. Tey jii nee naa la Kadrine li mu fi def rek kenn mënatu koo aw rëddam daal, kenn ñeme koo avancé.
Kenn mënu ko effacer, Dëgg la.
Waaye dañuy ñëw ci fusion groupe 2, groupe 3 Bokars. Nga xamante ne ñeenti fasu professeur Sakhir Thiam ñoo Ñoo tegloo tamit.
Ñoo tegloo.
Ci diggante ki nga xamante ni mooy Buraax. Nee leen kaar ngërëm as fas bi nga xamante ni Mooy Barka 2.
Baraka 2.
Foofu laa lay jox tuuti nga développé.
Waaw góor a fas boobu bu buraax rawee rek. War na la ndax bokkoon na ci favori yi. Favori yi moom la ñu waxoon. Dawal nañ ko dimanche passé, moom la ñu waxoon ak bel. Ak miroir. Kon buraax bu rawee, war na raw. Naxul nga war yi parce que fas bu mun a daw la. Damay dégg nee leen kaar moo jël deuxième. War na mun a nekk. Koo bokk rafet njort. Papa nekk groupe 1. Muy garde. War naa mun a nekk. Ku jël troisième ngërëm.
Ngërëm.
Waa Louga juddu Louga. Professeur Sakhir Thiam joxale étalon bi. Juddu Louga tuddee ko professeur Sakhir Thiam. Sakhir Thiam ne nañ ko tuddee ngërëm. Ñeewa na leen. Loolu muy turu ngërëm li ba fas dellu si wàllu professeur Sakhir Thiam. Moo am troisième. Baraka deux moo jël quatrième. Koo bokkal Daari Salaam. Koo bokkal Satu Sanu Sanu.
Sanu Sall.
Koo bokkal Absa. Boo amee quatrième war nga am quatrième.
War naa mën am quatrième. Nga fas woo nga xamante ne mooy buraax. Tey jii nee naa leen gudd rëy Taxu la mën a daw.
rawul.
C'est le cœur qui court.
Dëgg la.
Buraax doomu ndeyjoor bi la. Ndeyjoor bi doomu Vanis la.
Vanis.
Moom ak taalibe Serigne Mbaye Ak ki nga xamante ni ndeyjoor bi ñoo bokk.
Ñoo bokk.
Boo nee taalibe Sëñ Mbaye rek sa xel dem ci Pa Xaasim Jóob.
Dëgg la.
Moom tamit nee naa laa yaayam ñu ngi ko doon wax ndeyjoor bi bu Ablaye Dia.
Ablaye Dia.
Laay Saar mii lañ defoon ci kéeti.
Dëgg la.
Mu ànd ak Laaw la cat, ànd ak Baba Der, ànd ak Jàmbaar, ànd ak tonton Yves, ànd ak Barke un doomu solo gaaba mu ñu jur ki nga xamante ni mooy nii laa mel. Biñ fi jógee mu ñëw jur buraax. Waaye deuxième bi kat fasu jara taxaw la. Muy nee leen kaar. Nee naa la moo doon nee leen kaar moo raw grand chef de l'état ci ki nga xamante ne mooy Dame Thiam. Dame Thiam nag seen dëkk moo seen cosaan mooy Jolof.
Jolof.
17 kilomètres de Daara. Maa fa dem fekk fa laa la cat.
Laaw la cat.
Kër paa bu ñuy wax góor gi Baaba Gànkaal.
Góor foofu bëgg naa nga taxaw. Sa diggante ak Laalo Cat. Ndax fas nga koy supporté. Mu bàyyi da foofu sa Sakhir Thiam jël maye ko. Mu dem dëkk ba ne fa étalon. Nga topp ko foofu góor. Sa diggante Laalo Cat bëggoon naa nga wax góor sa diggante Laalo Cat.
Laaw la cat day daw 2 ans.
Dëgg la.
Jóge écrit Baawo. Nekk doomu Goliath. Ma gis ko rek fas yu dugguma.
Dëgg la.
Mu daw 2 ans, daw 3 ans, def ay résultats am, ñëw daw première année naaru góor 2004. Koroog biddéew bu fàq moo raw.
Moo raw.
Deuxième bi nekk ki nga xamante ni mooy buraax. Waaye nag ba ñëwee 2005 mu gën a wane boppam. Amadel mi yor ko Matar Diop di ko war.
Dëgg la.
Matar ñu bokk dëkk Tëngéej.
Fas wi impressionné ma trop trop trop, ba nga xamante ne des fois bu ñu ko daan takk sax dama daan am problème. Dama daan jël suñu mur kër yi bind si laalo cat, laalo cat, laalo cat. Fas wi raw grand chef de l'État. Waaye ñu dem 2008, entre 2008 2009, amaan na deuxième grand chef de l'État. Amaan na deuxième grand chef de l'État ci Tumbo.
Dëgg la.
Kon dafa nekk loolu des fois day am. Mën nga bañ a supporter écurie sax, mais maanaam day am fas boo xamante ne da nga fay bëgg.
Waaw, lu ngay day am.
Voilà, ma ñëw ci fas bi nga xamante ne mooy Neleen Kaar. Nee naa la yaa mooy mam mooy Maymuna.
Maymuna, waaw.
Maymuna doomu Laskar la woon. Laskar moo juróon Maymuna, moo juróon Café Touba bu sëñ Moussa Mbacke. Café Touba moo jur Mambo King. Waaye Laskar nag benn paa bu ñuy wax góor gi Demba Ngor moo ko moomoon, dëkkoon Ngor. Waaye sa njënd ma di ñaanal sama maam Mor Thiam Kask, Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Ñooñu ñoo nekkoon supporter Maymuna ba Maymuna ñëw pour kër professeur Sakhir Thiam. Jur fa bàkk, jur fa ñoom Abdou Latif ñoom. Jur fa Neleen Kaar mii nga xamante ni Marimar mu njëkk ma lañ ko tuddee. Muy Neleen Kaar mii. Nga ñëw si ngërëm muy troisième, nekk doomu Tunnel Vision. Nee naa la Tunnel ay doomam bariwuñu. Moo juróon jama, moo juróon fas bi nga xamante ne mooy Jama 2, doomu Jama 2 bi ñu koy wax kan? Ah, kenn du buur, doomu Tunnel Vision la woon. Moom kenn du buur. Waaye quatrième bi kat moo nekk Baraka 2. Soo nee Baraka sa xel dem ci Afsa nga xamante ni moomata si njëkk a raw. Abdou Seck dëkkoon Tëngéej doon ko traîner. Moo juddoo, moo nekk doomu seen finance. Soo nee seen finance sa xel dem ci ñàkk gore. Soo nee sa xel dem ci Maxafal. Tey jii nii seen finance nee naa la ay doomam taal nañ réew mi. Nga xamante ni ci côté yaay moo bokk ak Afsa, ma bokk ak Daare Salaam, ma bokk ak Sanu Sàll. Kon tey ji façon su ñëwee rek def ay parcours am rek, c'est normal. War naa mën a nekk. Waaye dañuy ñëw ci lu ñu dese.
Góor ba ñoo dem foofu di masawu waaye kii jàmbur. Ndaxte seen benn mool 2 ans dafa daan sa jorga di si masawu sele ak boogaa. Wax dëgg Yàlla métti na nga am fas da siy xaar dara. Wax dëgg Yàlla mu daanu, waaye Yàlla yóbbu seen ay rek, yóbbu bépp ayu tirfis. Wax dëgg fa Yàlla quoi, ñu kon ne dem.
Bokar, foofu jar naa taxaw. Ndaxte gis nañu phénomène boo xamante ni c'est fréquent ci at mi nekk nii.
Dëgg la.
Fasu course yombul. Nit dana dund def ci course 30 ans, Yàlla di ko soog a may gagnant. Nit dina def ci course def ci 3 at, Yàlla may ko gagnant. Kon fasu course yombul. Ñii nekk ci këri fas yi, nee naa la deret bu yokkoo ci mala yépp, mu ci xar, ci ginaar, ci lépp, day gën a fragile.
Dëgg la. Day gën a fragile.
Day gën a fragile. Deetul la mu doon ñemee coono, day gën a wàññeeku. Fas yi, ngir Yàlla warusuli bu ñu leen topp si tey, war nañ leen dem déen ñëw nañ jeexal nañ seen ration, parce que fas yi mën nga leen war ba ñu sonn, terew dañuy lekk seen ration normale. Nañuy bàyyi xel di jël température fas yi, di def premier soin. Fas bu ñu xool sa température normalul, nga woo vétérinaire bi mu ñëw defal ko lim koy defal. Yàlla ak pexeem nag, jaam li Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Waaye tamit ndimbal da say fekk loxoy borom.
Dëgg la.
Gañaa yombul. Nañuy gën a insister ci fas yi, entretien fas yi. Fasu course nekkul ay caaxaan.
Dëgg la.
Luy dem bay jar 15 millions, 20 millions du ay caaxaan. 15 millions, 20 millions boo ko ci mën na investir ci lu bari.
Dëgg la.
Mais soo ko jëlee jëndee koo fas pour yaakaar la moo tax ak bëgg-bëgg, ndax bëgg-bëgg moo sonal borom.
Dëgg la.
Kon nañuy gën a bàyyi xel ci fas yi, gën a entretenir fas yi. Borom fas yi nañu gën a bàyyi xel. Ñi yor chef d'écurie yi nañu gën a bàyyi xel fas yi. Entraîneurs yi nañ gën a góorgóorlu, ndax ñoom ñoom moom fas yi. Ba jàng jotee dañoo dem jàngi nan la ñuy yoree fas. Ba am diplôme jotee dañoo dem xool nan la ñuy tarbiyoo fas.
Dëgg la.
Kon nañ gën a bàyyi xel ci mbir moom. Yombul, neexul nag nga traîner fas ba mu daanu ci ay loxoom. Boo ko lu da ngay gis sa jument am doom tey, mu manqué meew wala dara dal ko mu daanu rek. Yow di nga toog semaine boo xamante ne boo duggee ci box bi sa xel ci loolu Nekkul loo xamante ne lu yomb, waaye nañuy gën a Bàyyi xel.
lay dem. Dëgg la. Góor lañ si loolu, lañ si def émission spéciale boo xam ne.
Non, faaw faaw ñu def ci émission.
si fas fas yu Daanu bari na lool lool lool, war nañu xool.
Faaw ñu am faaw ñu am benn vétérinaire fii.
bala ñu fee ñëw. Dinaa jokkoo Waaw, non, damay dem.
Xam nga nag daw émission daal fii si Thiès Prestige.
Waaw, Am naa incha Allah sax am naa bii ñëw nii.
nga xamante ni Réalisateur Man tey xaw ma sax yan façon caméra lañ indi, man lii bi ma juddoo ba tey maa ngi ko Non, lii ëpp na, war nañoo teggi seen loxo.
Du ñàkk incha Allah. Non, fii mooy Thiès Prestige. Fii mooy Thiès Prestige.
Est-ce que xam nga ni fii la lépp di leere?
Non, fii la ñuy waxtaan lépp. Fii lu xew dimanche ñu tegal la ko, ñu waxal la ko mu leer.
Ñu waxal la ko ba mu leer.
Fii la loolu, incha Allah lañ si gën a émission yaatal. Xëy na balaa ñu ñëw, bu fekkee amuñu invité bu ñëw, du ñàkk incha Allah rabbi nañ si waxtaan ak ku mel ni docteur Alou. Maa ngi koy félicité, wax dëgg fa Yàlla, moom it mu doon jàmbaar si fas yi. Docteur Alou, xam nga ñàkk ñu waxtaan seeg moom, xëy na bu ñu tegalee boo ñu si gën a waxtaan, def si émission boo xam ne bu mucc ayib, dina am na si gars yi jàngat. Dafa am fu ñu bëgg ñu taxaw. Course bi paase, góor, dafa am benn affaire bu si nekk. Te course, góor, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Oh, damaa jooy.
Fi ngay yeewoo ak fi ma yeewoo bokkul. Waaye li ma yéen lu baax rek nga ma yéene, moom laa la yéene góor. Ñu war a xam ne course yi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo war a bokk baay. Ma si gërëm nag Lamine Diop. Grandeur am. Waaw, noonu la war a mën a mel nag.
Moom mooy l'ambassadeur de la
Waaw, dégg nga, noonu la war a mën a mel nag. Xam nga war a mën a mel noonu. Kooku mooy almaxtu ne ko écurie. Ko xam almaxtu mooy su waxee ren, balaa waxaat déwén. Lu baax Lamine Diop, si lu baax rek nga koy dégg. Di ko ñaan li muy dox, yaa defal ko si ndam. Ñu xam, waaw, ñu xam ne encore Papis Niang ak Umar Bao ñoo gën a bokk. Ndax fu jaww judd rek, mbokk judd na fa góor a. Nañu delloo suñu xel. Ñu xam ne course yi, kenn mënu ko yàq. Bu ko kenn jéem a yàq, parce que nañu xalaat entraîneur yi góor a. Nañu xalaat jockey yi. Jour yaa ngi sa liggéey. Man maa ngi sama liggéey. Ñoom loolu mooy seen liggéey. Nañ siy bàyyi xel.
Ñu si bàyyi xel.
Te xam ne àdduna def lu baax rek moom solo. Nit lu muy def war na si xool digganteem ak Yàlla. Te xam ne féewale ay nit amul njëriñ. Ku si bariwuñu góor a.
Bariwul.
Soxla ñu féewaloo bi.
Déedéet.
Ñëpp ñoo war a bokk ndey, bokk baay. Góor nekk écurie mag nga nekk. Waaye kenn xamul fi nga far. Boo def du feeñ say mbir. Wax dëgg Yàlla, nañ dellu si xel yi.
Ñu delloo si ñoo
ñoo xam ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fas yi ñu at seen bopp. Mun nañoo ren waa fas yi moom ñuy ànd rek dawandoo.
Ñoo ànd dawandoo.
Te ku fas ku si man war mu see gis ku bon. Man mënuma gën a kaa bëgg fas di bëgg lu bon, te borom fas yi dañoo sonn. Ku leen di wut ñëw di leen nettali, nañu xamaat seen bopp ñoom, ñu xam seen jël seen i garde. Te xam ne fas yi bu taxee, kenn du leen fekk di leen dimbali si ngooñ, kenn du leen fekk di leen dimbali si dugub, kenn du leen fekk si vitamine yi. Te daa am ñoo xam ne nañ see yaakaar, yor seen i kër. Nañu bàyyi xel loolu. Taxawloo course yi amul sens, di jaxas nit ñi amul benn njëriñ. Président Sédar Niang, képp ku bëgg course war na ko mën a teg loxo. Te xam ne xale yi ne si ay ndax ay jàmbaar lañu, fas yor ko yombul, yoo xam nga li ma la góor. Waaw.
Yombul. Bokar, ay nit buñ mënta taxalikoo, dañuy ànd.
Dëgg la.
Course bariwul. Tey jii boo demoon Premier League wala nga dem championnat Espagne wala France, li nga fay dajale ci ay entraîneur, c'est extraordinaire. Te course boo defoon xayma entraîneur yi, est-ce que sax mat amati nañ benn pourcentage bi?
Déedéet.
Kon bariwul. Propriétaires yi da nga leen di compter.
Bariwuñu de.
Bariwuñu. Kon le peu de chacun de nous donne le bonheur de tous.
Dëgg la.
Nañu bokk ndey, bokk baay, te xam ne affaire yi c'est nous dans nous. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg-bëgg. Nee naa la Bokar, raw première dara dàqu ko, waaye nga ñëw course gis propriétaire yi toog, ñëpp doon benn. Mais pourquoi pas? Parce que loolu moo fi mos a am.
Dëgg la.
Loolu moo amoon ci diggante professeur Sakhir Thiam ak professeur Bao. Loolu moo amoon ci sunu maam yu njëkk ya.
Dëgg la.
Ñooñu, loolu moo amoon ci ancien entraîneurs yi, ci ancien jockey yi.
Góor, 2018 soriwul.
Waaw.
Papis Niang ba saxi rawee. Dafa jóg fu mu toog, fekk fu mu fekk ne ko félicitation. Ku si loolu la ñu baaxoo. Ñu bokk ndey, bokk baay. Man si loolu rek laay woote. Wax dëgg fa Yàlla ko soo góor a.
Waaye Gis nga sunu papa Lamine Diop.
ndax ñoo ngi def li ñu man.
Nee naa la moom mooy ambassadeur de la paix.
Dëgg la.
Tey dafa waroon dugg ci émission bi.
Am na tur bu ko Jibi Njaay Am na Jibi Njaay tur bu mu ko tuddee ñu sax.
Te dafa waroon dugg
Ibrahima Dia xaw ma fa xaw ma lan fa.
Dafa waroon dugg tey ci émission bi.
Dëgg la.
Waaye dafay nekkul. Day xaw a xat tey. Moo tax, mais du ñàkk beneen yoon.
Incha Allah.
Ñu woo ko direct. Mu wax ci li nga xamante ni tey jii nii moom la gisee mbir mi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal tamit, Yàlla defar ko wér ak sutura.
Dëgg la.
Ak fan wu gudd. Ndax li muy def nii yombul. Kon c'est à encourager, c'est à féliciter. Parce que noonu la mën a mel. Ndax moo jur écurie, tuddee ki écurie Maktoum.
Maxtum.
Waaye Bokar, course ku nekk la nga war a yam yam ko.
Dëgg la.
Boo dee reporter, ngir Yàlla, boo jëlee micro bi di reporter.
Dàqal écurie Cuuj, dàqal écurie Saxir, dàqal kër Omar, dàqal kër Lamine Diop, dàqal Sidi Ndaw, dàqal Njambe Jéy, dàqal ñëpp. Jëlal Couleur fas.
Wax fas. Fas nga wax.
Nga wax ko te Yàlla rek tax.
Mooy dëgg.
Ndax ñi lay déglu ak ñi nga xamante ni dañ lay bëggee, ay nit taxul ñu bëgg la.
Moo tax. Dëgg la, fas yee tax de.
Fas moo tax ñu bëgg la.
Dëgg la.
Ndax li ngay wax ci fas, reportage bi nay jaar yoon, reportage bi nay jaar yoon. Ngir Yàlla, ku nekk ci la nga war a yem, yem ca. Bu dee reporter nga, yemal ci reporter.
Dëgg la de.
Bu dee reporter nga, yemal ci reporter. Bu dee yow laneen nga, la nga war a yem, yem ca. Ku nekk fa nga nekk, boo fa nekkee di bay sa waar, yaakaar naa ni jàmm dana am.
Dëgg la.
Waaye nag gis nga sama réalisateur bi, sama jinne ji moom tamit, li ñu dese ci simili bareetul. Nee naa la ñu ngi seen bu mag bi nga xamante ni mooy télé Askan Wi.
Thiès Prestige.
Mais est-ce que xam nga benn affaire? Mais man fu nekk lañ may woowee.
Ah, kon yaa ngi kon man li ngay jot, ma li may jot yaa ngi koy jot.
Mais fii du ay caaxaan de.
Félicitation yaa ngi si yow.
Non, fii du ay caaxaan.
Caaxaan.
Non, du ay caaxaan.
Jox ko si bopp ku day caaxaan.
Xale yu ndaw yi jël ko di ko toxal. La ilaha illallah.
Ay émission yi, xam nga émission yi dawal yi bari na nag de.
Est-ce que xam nga Est-ce que xam nga benn affaire?
waaye jàkkaarloo yi fekk la am de. Waaw.
Damaa mos a jouer nawetaan, ñu dem ba demi final.
Waaw.
Ñu am benn pas bu ñu doon ñaanal, mu ñu dem leen yéen xale la Yàlla, xale yi la Yàlla àndal. Non, xale yi daal duñ ay caaxaan. Boo xam dama lay jox nga tàggatoo rek.
Waaw, maa ngi tàggatoo rek comme ni ma koy di nuyu, wax dëgg Yàlla, suma mag, suma xarit Laay Sarr, ñu koy Ablaye Dia, di nuyu samay rakk parce que du ma leen bàyyi di leen nuyu. Sama ndaraan yooyu. Muy Doo, di Ousin Ndiaye, di Papis Malal.
Lino ñoom.
Yaa ngi dégg Lino. Di nuyu ñoom ñëpp, ah, ay Khalil, Papi Ndiaye, di leen nuyu Papis. Di la wax rek di tàggatoo ak samay doomu ndey, sama xarit nag, sama xulóowaale Tafa Dieng.
Mais sa problème ak Tafa Dieng lan la ak laxaat?
Non, loolu du ma la ko wax, du ma la ko doo ko may jàmm, dafa am lu ma def, du ma la ko wax nag li ma def.
Mais normalul de.
Ah.
Parce que démb man def na ma loo xamante ni man Tafa Dieng, man foofu man booy bi normal.
Ah, xam nga ni normal ko.
Non, normalul.
Non, kase di mu ma def, su ma la ko waxee gën a boo ne Tafa deful lii. Di nuyu sama xarit. Di encore di nuyu sama xarit Monsieur Gadiaga.
Monsieur Gadiaga.
May jël benn supporter bu naaw, supporteru Sénégal yëpp bàyyi xel ci moom. Muy Dakar gi. Exemple. Damay xool estati wax écurie yi saxee caabi sax booy di ko estati, muy ko bëgg jàmm. Wax dëgg Yàlla, muy exemple si supporter yi. Muy Dakar gi.
Moustapha, alias Dakar gi.
Moustapha Alias Dakar gi.
Nay saf.
Di nuyu Djiby Ndiaye. Dawul Bagaar.
Dawul Bagaar.
In na fas nag. Bu naa moom
Di ko ñaanal moom ak xaritam, rakkam Njambe.
Njambe, wax dëgg Yàlla, Jàmm ak ndam quoi, wax dëgg Yàlla.
Yàlla defal leen jàmm.
Góor laa tàggatoo, di nuyu suñu waa ñëpp quoi, nuyu ngawar yëpp, wasalaam góor.
Bokar, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Maa ngi nuyu nag sunu téléspectateur télé bu mag boobu nga xamante ne mooy Prestige Thiès. Nee naa la bu wax baree rek écarté na.
Déedéet.
Waaye foo déggee jëf ju bare rek, Ndeysaan la booba ngay xool mu nekk Thiès Prestige.
ñoom la.
Nee naa la fii du ay caaxaan. Lépp loo xamante ni day jëm ci course, ci wàllu origine, ci wàllu wax waxi démb, ci wàllu fair play, discipline, lépp ku ñu xam koo xamante ne boroom xam-xam nga rek, dinañ ko indi fii présenté ko nit ñi. Bu ko defee ñëpp daat si bokkee yam.
Incha Allah.
Ndaxte tubaab dafa am dafa Darren Maxime dafa am lu mu wax: le peu de chacun de nous donne le bonheur de tous.
Dëgg la.
Gis nga Bokkar, mbir mi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Billaahi.
Nañ koy rafetal.
Dëgg la.
Mu taaru. Course poom Linguère la.
Dëgg la.
Boo demee grand place su Thiès, bu Tëngéej dee dawal wala Fatick wala Louga, seen kaar la ñuy gaare. Ci porteur yëpp dugg si. Boo demee grand place Tëngéej, kër Baye Mbaye la ñuy tase. Ñëpp dugg ci kaar bi.
Dëgg la.
Bokk foo, bokk kaf, bokk reeb. Bu ñëwee ba EDK daal di taxaw, gars yi jënd boisson yi, jënd ndox yu sedd yi, daal di koy séddale. Ku nekk doo xam, da ngay dem ba nga xamante ne ku nekk doo xam sax sa morom fu mu far. Ndax loolu bëgg-bëgg moo koy def. Di ñaanal jàmm. Di ko ñaanal sunu kilifa diine yi. Di ko ñaanal sunu kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla mu wesaare fi jàmm. Ndax Professeur Sakhir Thiam nee na: jàmm du doy, jàmm baax, jàmm rek.
Dàq fi mbas mi. Dëgg la.
Kon ñetti jàmm la jël tuddee ko ay fasam. Jàmm du doy, jàmm baax ak jàmm rek. Nga xamante ne ko lu dul jàmm rek, jàmm ko gën.
Jàmm
Di nuyu nag Alaaj Njaay Ngapparu.
Alaaji.
Di nuyu Latir ak Papis bokkum ñoom ak Malal Kan.
Tons Ndiaye fàttewu ma ko.
Nuyu sa doomu ndey Laxaat.
Laxat.
Sa xarit.
Alliance Ginda Maam Ngañ.
Bàyyi jaama yaa ngi tooñ.
Maam Ngañ Dariaba.
Dariaba.
Nga xamante ni koo ne boo nee yam ngoon ne bàdd maa leen duma yéen rek, nga xamante ni lépp lu yoroon ci poosé rek mën na la koo jox.
Lu leer nga.
Xamante ni moo supporté lool Omar Bao, mook magam Pape Sall ak ñoom moo di ñoom. Xamante ni boo nee Pape Sall rek, sa xel dem ci professeur Omar Bao, sa xel dem ci maître Mbacke, sa xel dem ci Omar Bao Junior. Waaye boo nee Pape Sall, sa xel dem ci li nga xamante ne mooy étalon yi. Nee naa ko ëllëgi réew mi yow la ci origine fas, ndax ñun lépp loo xamante ni gis
nañ ko dalal fii sa góor Pape Sall.
Non.
Jàkkaarloo moom fii, te moom fii.
Loolu mënul ñàkk la.
Mënul ñàkk.
Pape Sall, une heure de temps sax doyul ci moom. Pape Sall, une heure de temps doyul ci moom. Kon lii moo nekkoon li nga xamante ni mooy seen émission dawal bi. Indil nañ leen li nga xamante ni programme bi jàlloon dimanche bi ñu génn, indil leen programme bi ñu jóg. Nekk juróomi catégorie ci diggante groupe 2, groupe 3, groupe 1, 2 ans, 3 ans. Mu nekk course boo xamante ni fas yi bari nañ nag.
58 chevaux la.
58 chevaux. Non, 58 chevaux du ay caaxaan.
58.
Waaye nag dafa am lu ma jaaxal léegi de. Mais am na benn waay bu ñu wax mu benn waay nii Mouhamed Mbaye, mais kooku fu mu ne?
Non, foofu nag may jar na remerciement góor a.
Ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla nag, waaw, noonu la war a mën a mel nag. Ku seen yaa Idriss Seck rek.
Idrissa Seck.
War nga mën a am ambition.
Dama lay wax ni Idrissa Seck. Kon Bokar.
Waaw.
Li ñu war nar a wax yëpp.
Lu dus nag xëyu ci li.
Jeex na.
Wasalaam.
Wasalaam.